Ah, xam nga keroog yow ñu ngi def kii, ñu ngi def fee interview, may wax xaw ma, ah, après booy na man lan laa ragal yow, ah, ban heure jot? Man dama am sens interdit fenn, man dama am, yéen di ngeen dof xanaa, ah yow ma booy yow xanaa yow dof. Eh, man soldaaru Baay Ñas laa te ragal yëpp Yàlla la, te man yabuma Yàlla, man ñàkkuma fayda, xam naa Yàlla kese fi nekk. Yàlla bu nee tey laay dee, àdduna yëpp bu ñu dajali ko woon nekk ay médecin ne du ma dee, dañuy sóob. Yàlla nag saawaay bés bu nee du ma dee, àdduna yëpp bu ñëwoon ne rek may rey, dañuy sóob. Est-ce que yaa ngi dégg? Wally Seck laa yàgg wax, moom laay wax te moom laay continuer wax. Ibrahima Wally Seck la tudd. Est-ce que yaa ngi dégg? C'est que boo gisee du ma wax maanaam Wally Seck, parce que xam la moo gën a ñaaw, ah, àdduna ak askanu lëmb ñëpp xam ni yow kase yow yaay benn nit bi sol drapeau góor jigéen, porte plainte imam, porte plainte oustaz. Loolu su ma ñëwee ne ki porte plainte imam, porte plainte oustaz, sol drapeau góor jigéen, mais loolu moom bu nekkee góor am dignité, loolu saaga la si moom, nañu waxante dëgg wala boog. Te pourtant dëgg la, du tooñ du dara, dëgg la. Ah, xam nga Wally Seck boobu la moo ma naqari si moom. Ah, man awma sax problème ak moom, parce que waxuma ak moom, justice laay waxal ak opinion nationale, internationale ak autorité judiciaire yi. Xama la laay wax si moom. Ah, xama wax bi lan la, yomb na, daf ma porter plainte, ñu tëj ma, ma d'accord, mais man d'accord naa justice sénégalaise tëj ma. Yaa ngi dégg? Si comme ça, injure publique, détention d'armes sans autorisation, d'accord naa. Mais moom sama plaignant, moom Wally Seck, moom sama plaignant, nan la fiy nekkee si mim réew di def yu gën a doy waar? Bu nekkoon ku set laa lay wax nii, coodu jib. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais koo xam ni gaa ma la sum waay setul, koo xam ni setul, yaa ngi dégg de, koo xam ni gaan yoon toppee na ko fi association malfaiteur, faux usage de faux, escroquerie, falsification dossier administratif, terrain BOA, man maa ko alerté état, man maa ko dénoncé. Gis ngeen tey travaux suuf yi ñu arrêté, litige foncier yi, lotissement BOA bokk na si. Ki jaay BOA terrain yi ay milliards francs CFA liquidité, moo wax jabaram, yooyu yëpp ma wax ko. Ne waxoon naa leen tamit fii parking Nord Foire bi fii, gars yi foogoon ni benn parking la, ñetti parking souterrain, ay auto luxe yooyu noonu yëpp gaa ma la sum waay. C'est que état tamit, entre parenthèse, état dañu war di communiquer ak ñun lanceur d'alerte yi. Ñun bu ñu lancé alerte, ah, mu am résultat, ñoom ñu def seen liggéey, war nañ ko wax ñun ñu xam. Bu ko defee ñun ñu dem fuyewaat si yeneen dossier, te yeneen dossier yaa ngi ñëw. Dama bëgg wane ni gaa ma la sum waay, koo xam ni setul, setul, malfaiteur la, eh, na dellu porter plainte. Yaa ngi dégg? Na dellu porter plainte. Wally Seck bu ko neexee na dem porter plainte, ku mu neex bu ko neexee na dem porter plainte. Man sénégalais laa, daw ma làqatuwuma, mais man d'accord naa man nga porter ma plainte, yoon jël ma tëj ma, d'accord naa quoi, yoon jël ma tëj ma. Mais yow mi may porter plainte, yow saa waay, boo defee délit wala nga def lu dul yoon, mais na la yoon, na la même justice bi tamit jàpp la tëj la. Dëgg loolu du dëgg? Am naa si droit wala awma si droit? Tamay sénégalais porteur de voix, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, du ma ko musa nangu man. Ah, man du ma ñii nii ngeen kii de, non non, man saa man gaan kenn du ma saraxe gaan, non non, jamais de la vie. Ay def nii ay bagages yi, ay xam-xam yu ñuul, ay saraxe, man non non. Waaw, seeni baay ak seeni maam nga dajaleen ñoom ñëpp, maa leen ëpp bopp fuuf. Jërëjëfee Bacha maam Raysa Roula. Yaa ngi dégg de? Kon tey si tey injustice moom la ñuy xeex. Injustice gi amal la sum waay bu dañee si ñun réew rek, suñu xel dal, naataange. On vous aime tous, tous les Sénégalais, on vous aime, on vous adore. Waaw, tey say gaama la sum waay, ñun duñu bañ doomu aadama, ñun jikko ju bon na ñuy bañ, comprendre na? Voilà, jikko ju bon na fi nga ko gis dañ koy dénoncé. Koo xam ne laale naax askanu, laale naax alalu askanu Sénégal, contribuable nga laaleex moom di pervertir jeunes yi, man na laalee respecté wala boog. Léegi yow Marème Faye Sall boobu noonu ak Macky Sall, Amadou Sall, famille malfaiteur, famille criminelle, yaa xamti nañ ñu def leen mandat d'arrêt international ak mandat d'amener. Yaa ngi dégg de? Loolu ñun yàqamti nañ ko, te loolooy suñu combat. Incha Allah rabbi duñu mës a bàyyi mu sedd. Te tamit naa la xamal benn affaire de procureur de la République, mais respect Ibrahima Ndoye, wóolu nañ la chaque fois ndax ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la ndam bu yaatu rëy te kawe, te musal la tamit si pexe noon, pexe yàqkat, parce que gars yi ay noon nañ, parce que dañoo tiit, dinañ def lépp suñu la mënee faat sax dañ koy def. Xam lu ma la baati natan pour maanaam yaa ma gën a xam quoi, mu bañ a def liggéeyam. Incha Allah yaa kiy def sa liggéey, ñun askan bi ñu ngi sa ginnaaw di la taxaw, di la jàppale, di la ñaanal guddeex bëccëg pour nga réussir. Réussir du lenn lu dul jëlaat alalu Sénégal bi yëpp bu ñu sàcc, ñu delloo ko contribuable sénégalais. Mën nañ si am ay hôpitaux, ay hôpitaux laa la wax de, kon yëpp Koñ yëpp laa lay wax si Ndakaaru ak ci Sénégal. Gars yi, xaalis bi ñu sàcc mën nañ si am ay hôpitaux, te ay hôpitaux moderne lay nekk, dernière génération. Mën nañ si am ay stade, ay école, lu dul jeex. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, kon loolu ñun am nañ yaakaar procureur nga jëlaat xaalisu Sénégal bi yëpp bu ñu sàcc def ko si ay prête noo wax ay lépp liggéeyal ak ñun lépp. Les lanceurs d'alerte, ñun xam nañ leen, prête-nom yi ñoom xam nañ leen. Yaa ngi dégg? Prête-nom yi xam nañ leen. Jël prête-nom yi, xoola, ñu delloo alalu Sénégal. Bu ñu ko bañee, xoola, nga jàpp leen, yóbbu leen si kaso yi, ba pare nangu affaire yi par la force, parce que ñun xam nañ ñu demee. Ay appartement nañ si jënd, ay immeuble, xam nga, ak tamit am si ñoo xam ne dañoo daw laaxu ko si ay paradis fiscaux. Loolu yëpp xam nañ ñu mu demee. Léegi nag tey si tey, monsieur le procureur, nangul alalu Sénégal ba nga xamante 100 sax du si des, 500 francs du si des, nangul lépp. Ba pare tamit surtout jàpp leen ñoom sàcc yi, yóbbu leen si kaso yi, yóbbu leen si kaso yi. Il faut prendre tous les voleurs et les amener en prison. C'est ça la demande nationale populaire sénégalaise, c'est ça la volonté populaire, parce que.